Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene ñëwaat ci beneen son boo xam ne mi ngi mel ni daa bàyyi ko ci Sanjoogu. Xam naa ñu koy déglu nañu waajal ree. Mi nga aju nag ci mbirum loolu ñuy wax albidaatul idaafiya ci istilaaxul ulama. Ñu déglu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah. Maa ngi nuyu mbokk yi Alquran sunna di leen ziar, di nuyu mbokk mi fekk ci bunt bi. Ci rek wax ji ko wax mooy ci wàllu al mutlaq al muqayyad. Da ngay gis ne ahlul bidaa li tax ñu réer ci baab bi ñàkk dégg gi ñu dégg li la, xamuñu luy qayd, xamuñu lu itlaq. Dañuy wax ne dañ koy répété seen gémmee rek, wala ñenn ñoom di ko tay tay lu bokk, ndaxte da ngay gis ne dañ koy leeral ba mu leer seen bopp comme ni ko leeralee nii, waaye dañuy continuer naan la di jaxase mbir yi, ndaxte ñoom dañoo jàpp ne soo déggee seeni wax, saa yi boo defee lim rek yow tënk nga lu sharia daal di boyaloo. Loolu soo ko settantaloo kon mooy ne kon qayd amatut wala boog itlaq amatut, lépp rek qayd la, ndaxte mënoo defoo mbir te defoo jab lim. Mën ngaa def benn wala nga ñaar wala ñett, waaye moom mënoo defub jaamu Yàlla te jaamu Yàlla amatul lim. Mun na nekk benn yoon wala ñaar wala ñett wala ñeenti yoon. Kon su fekkee ne ñoom dañoo jàpp saa boo defee lim rek loolu mooy tënk nga, kon xalaas, kon lan mooy itlaq léegi? Lan lañuy itlaq? La fekk ne seen réer foofu la jógee, ndax loolu moo leen di permettre nag léegi lépp loo xam ne moom lislaam itlaq na ko, ñoom ñu daal di koy qayd. Qayd bi mooy lan? Mooy si jublu mooy nit ka mu daal di jël lim, daal di cay jublu lim boobu. Loolu mooy qayd bi nga xam ne moom lañu mënta def ci jaamu Yàlla buñ ko itlaq. Waaye su sharia itlaqee mbir, yow nga jël ci nombre bu la neex te la tax nga jël ko, su fekkee ne benn yoon nga ko def kenn mënu ko tuddee qayd. Su fekkee ne da nga koo def saxoo ko, loolu da nga koo iltizam, da ngaa jël mbir ba saxoo ko. Saxoo boobu nga ko saxoo ndax qayd la? Déedéet, du doon qayd lu dañ ca jublu mbir ba nag. Waaw, fekkee ne da nga kaa jublu mbir ba am ci yéene ne lii nombre bii nii moom dama koo def ngir di ko jaamoo Yàlla, la shakk ne qayd nga lu itlaq. Waaye su fekkee ne sax nombre da nga koo def waaye jubluwoo ci nombre ba, waaye da fekk ne nii la say kattan toll wala nii ngay organiser say mbir, loolu kenn du la wax ne da nga ko qayd. Mais loolu nag dama jàpp ne leer na seen bopp, waaye ay caaxaankat moo ngi fookat ak ñoo xam ne bidaa leen gënal sunna, dañoo bëgg a rafetal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppoon ñu ñaawal ko, ñooñu doo ci mun dara. Waaye jàpp naa mbir mi leer na seen bopp. Xanaa na mbokk mi waxtaan foofu xam naa bokk ci ñooñu, laal la dina leer ci boppam ba iskaal bi mu am ci mbir mi mu daal di jën ci boppam ba set wecc. Maa ngi nuyu ñëpp nag di leen.
Tabaarakallah. Kon ànd nañ déglu Kouthia ba mu wax ba noppi. Tënkub li mu wax ne da nga ci mën a jàpp ne moom la mu bëgg a wax mooy jullit bi sañ naa fekk jaamu Yàlla goo xam ne yonent bi moo ko yoonal, waaye wutalu ko lim boo xam ne boobu rek lees ko mën a defee. Jullit bi wutal ko ab lim boo xam ne mën na koy def bis bu set, waaye jubluwu ci ne day jaamu Yàlla ca booba lim, waaye dadi rek noonu la ko ak jotam maye wala noonu la ko mane. Loolu mooy tënkub li ngóor si bëgg a wax. Nee na nag iltizaamu adadin, maanaam warlu ab lim boo xam ne bët bu set mën nga koy def bu fekkee jubluwoo ci jaamu Yàlla ci lim boobu, waaye noonu la ko sax jot maye wala noonu nga ko mane, loola du biddaa fa ñoom. Ngir tontu loolu nag waxtaan wi dañu yóbbu ci ñetti tomb. Tomb njëkk mooy la ñuy leeral mooy lan mooy taqyidul mutlaq. Tombum ñaareel bi mooy ndax lii ngóor si wax moom la ay sëriñam wax wala déet. Tombum ñetteel bi mooy ndax ñoom tane nañ kenn ba di ko yedd ci biddaa. Tombum ñetteel bii nag dinaa koy faral di wax ci daanaka sama son yëpp laa koy faral di wax, ndax dafa am solo. Ndax boo fekkee koo xam ne la muy tudde tilim moo la ci, la muy tudde tilim ndax doonu ko sax, waaye la muy tudde tilim laay wax moo la ko gën a taq ba noppi soow, day aaji jamono ju ne nga di ko fàttali ko ne ko kat yow kat lii ma nekk bu doon sikk sax yow waroo cee wax, ndax nekkul ci situation bu la may loolu. Ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi.
Loolu ñuy wax albidaa al idaafiya, bu dee ci borom xam-xam yi, bu dee ci istilaaxul ulama, dafa am ñaari xeet. Am na lu ñuy tuddee itlaaqul muqayyad, boobu nag moom bokkut ak bi ñuy wax nun tey. Am na bu ñuy wax tamit taqyidul mutlaq, maanaa jaamu Yàlla gi nga xam ne yonent bi Yàlla da ko yoonal te wutalu ko ab lim boo xam ne boobu rek lees ko mën a defee, wala béréb boo xam ne foofu dong lañ koy defee, wala melokaan woo xam ne woowu dong lañ ko mane, wala yu mel noonu. Yow jullit bi booy def jaamu Yàlla googu nga jël aw melokaan woo xam ne xëy na yaa ko tànn di ko ca def, wala ab lim boo xam ne xëy na yaa ko koy defee, niki subhanallah nga jékki-jékki wut lim boo xam ne yow yaa koy def, niki dinaa ko def 12 000 fois par jour. Yu mel noonu la ñuy wax taqyidul mutlaq. Ginnaaw bu loolu leeree nag, ngóor si da cee indi leneen meneen mbir, mooy li ma waxoon ci ginnaaw. Loolu nag li ñuy njëkk a tàmbalee mooy, te loolu mooy tombub ñaareel bi nga xam ne junjoon nañ ko, ndax ay sëriñam loolu lañ wax wala déet. Bu ñu delloo ci ay sëriñam nag, laa gis ci seen mbind bokkut ak loolu. Bu ma demee ci mbindum ku mel ni Cheikhul Uthaymin ci Majmuul Fatawa, fatawaam yiñ dajale ci majmuwa ba, boo demee ci xaajub juróomeel ba page 271, da nga fekk mu ne wa tuujadu ashyaun ibtadaaha annaasu fi diinillahi ka ihdaasi adkaarin muayyana bi siyagin wa adadin wa waqtin wa hiya lam tushra ala hadha al wajh. Xaar sax ma far ko wax wolof ndax mu gën a gaaw. Nee na am na mbir yoo xam ne nit ñee ko fent ci diine Yàlla ji, ni ki sos ay zikkar yoo xam ne dañu ñu ràññale la, wutal ko ay baat yoo xam ne ñoom ñoo ko fent, wala ay lim ak waxtu, te itam du noonu las ko yoonale woon, ca yoonale wuñ ko woon ci googu anam, laa fi zamani wala fil adad. Jamono jiñ ko wutal bokkute jamono ji ko sariya yoonal, waaye lim bañ ko wutal itam sariya indiwut boobu lim, melokaan buñ koy defee itam sariya indiwu ko. Moo tax mu ne kaman yusabbixu alfa marratin wa yaltazimu bi dalik wa yajcaluhu fi sabaaxi mathalan fa hada al amalu bidaa. Nee na koo xam ne dangaa jëloon, da nga ne woon bu ma xëyee danaa wax subhaanallahi 1000 fois warlu ko, nee na yow la nga def biddaa la. Te dégg ngeen ngóor si doon wax mu ne ku warlu ab lim ci kaw rek noonu nga ko mane, waaye du ceegin da ngay jaamu Yàlla ci jëmmi lim ba. Nee na yow defoo biddaa, waaye sëriñam bii nag nee na ku def loolu yi mu wax moom def nga biddaa. Nga ne ko ah Usaymin, lu tax nga wax loolu? Mu ne fa in qaala kayfa tunkiruuna an aqula subhaanallahi fa naqulu naxnu laa nunkiru alayka subhaanallah bal nunkiru alayka an ta'tiya biha ala hadihi sifati allati lam tarid, amma an tusabbiha ana alleyli wa atrafa annahaari tasbixan wa atrafa annahaari jéggulu baat bi, wa atrafa annahaari tasbixan gayra muqayyadin bi zamanin wala adadin wala hayatin fala nunkiru alayk. Bu ñu nit ne lu tax ngay tere subhaanallah, lu tax nga may tere ma wax subhaanallah, dañ naan ko ah ñun kat terewuñu subhaanallah, la ñuy tere kay mooy nga indi ko ci melokaan wi nga xam ne ñëwut ci sariya. Waaye bu fekkoon ne da ngay sàbbal rek te guddi gi ak bëccëg gi te tënkoo ko ci waxtu woo koy def wala ab lim boo xam ne moom nga koy defee, bu boobaa dun weddi li ngay def. Nga gis ne kon Usaymin moom wutal ko ab lim boo xam ne moom nga koy def wala nga wutal ko ab waxtu woo koy def, loolee lay bañ. Waaye waxut ne rek lim bi moom jamono wi ne bu man nga koy def, man ngaa wut ab lim boo xam ne jamono wi ne rek mën nga koy def di wéy, waxewu ko noonu ko ngóor si waxe. Boo demee tamit ci ajwibatul lajnati daaima, boo demee ci numéro 7921. Du may faral tudd mooli téere yi ndax numéro benn lay doon, daanaka ku yor téere bi boo ci demee da nga ko gis. Nee na yustahabu almuxaafadatu ala ma warada fihi taxdidun min alsharci ala aladadi alladi xaddada, amma ma kaana mashruan min aldikri duna taxdidin bi adad fa yushrau dikru bihi duna iltizaami adadin muayyan. Nee na loo xam ne yoon da koo yoonal ci ak zikkar te wutal ko ab lim, nee na lim boobu rek fa lañ sañeem, bu yemoon foofu sax mu tane, ndax loolu moom bari na borom xam yu ko wax. Waaye lim ci dolliwaat mooy li xaw a xorom. Nee na warlu ab lim booy def nag lim sàngam, ni ki ma ne 12 000 fois wala 1000 fois par jour, nee na loolu moom diis ko def. Nga gis ne kon teqalee gee ngóor sii def ay sëriñam ñoom defuñu ko. Boo demee tamit ci fataawa lajna daaima muy 5519, ñëw na ca indama yactaadu almuslimu qiraata alqur'ani fi awqaatin mucayyana mithlu bacda salaati alfajri yawmiyan aw fi yawmi aljumcati, fa hal yajibu alayhi qiraatu xizbin aw rubuci xizbin aw cadadi ayatin muxaddada mithlu 30 aaya aw 50 aaya, aw anna dalika yacuudu ila ma tayassara min ayaati dikri alxakim. Waa ji day laaj mu ne fekkee jullit bi dafa baaxoo jàng alxuraan ci ay waxtu yoo xam ne danaan waxtu sàngam, ni ki bu ma jullee gee ba noppi wala bu mi di jotee wala yooyu, nga xam ne am na daal waxtu yoo xam ne da koy wutal heure yu muy jàng alxuraan, wala mu ne ginnaaw bu ma jullee fajar wala ginnaaw bisub àjjuma dinaa jàng. Mu ne moom waa kii laaj ne ndax jàng ab isib wala kaarub ab isib muy roba wala limub ay aaya danaan aaya sàngam, ndax yooya da koy war li ko mu ne 30 aaya wala 50 aaya, wala diisul wax ne nangama ko war, dañ koy bàyyi rek ni mu jàppandee ci moom. Waaye bi laaj bii ñëw dane yaqra'u ma tayassara lahu duna iltizamin li adadin muayyanin min as-suwari aw al ayat. Nee na day jàng rek lu mu man, waaye bu mu warlu ab lim bu muy def. Nga gis ne kon ngóor si moom noonu na iltizaamu adad, nee na loolu moom mën naa ne noonu la ko waxee, waaye ay sëriñam nag iltizaamu adad moom dañ koy tere. Fatwa boobu nag li tax may faral di jël fatawa lajna daaima, day doon fatwa boo xam ne ay seeni borom xam ñoo dañuy àndandoo def ko, waaye kenn du ko faral di def. Fii Abdullah ibn Qaud, Abdullah ibn Ghudayyan, Abdurazaq Afayfi ak Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz ñoo àndandoo def fatwa bii ma romb, nga xam ne ñoom iltizaamu adat muayyan, lim sàngam warlu naa ko, loola dañ koy tere ñoom. Waaye Faadal nag nee na loolu amul problème. Kon marhaban, léegi moom dëppoo nañ, ndax noonu loolu rek lan wax mun koy moom boo nangoo loolu moom amatu nii jafe-jafe. Ba léegi itam boo demee ci fatawa Nuurun ala Darb, laaj nañ foofu Ibnu Baaz ne ko nun dey ay waxambaane lañ yoo xam ne dañoo bëgg na tànn rek guddig àjjuma dajaloo fa def xiyaamul layli, te it xam nañ ne nag tànn googu ñuy tànn guddig àjjuma di def xiyaamul layli, xam nañ ne ta bisu def ko bisu àjjuma moom du jëmmi bisu àjjuma ji def ko ca mooy sunna moom, loolu moom xam nañ ko. Ndax mën nañ ko def guddig àjjuma wala ak guddi rek ci guddi ay bis yi di dajaloo def xiyaamul layli, te bañ te xam ne loolu moom du sunna, waaye lañ ca jublu rek mooy soññ ndaw ñi ñu mën di def xiyaamul layli. Loolu lu ci yoon wax. Ibnu Baas daan ne laa xaraja bi dalik, lakin laa taxussu laylatan bi daatiha Taaratan laylatal jumaa wa taaratan laylatal xamis xasaba tayassur mata tayassara dhalik. Amma taxsiisu laylatin biayniha fala yajuuzu li annahu bidaa. Mu ne loolu de amut problème, waaye nag bu leen tànn guddi sàngam de moom, guddi bu leen guddi àjjuma mbaa guddi gaaw alxamis. Te xam nga ñii wax moom boo xoolee da nga xam ne ñoom loola amuñu ci problème, ndax buñ ko tànnoon itam du jeegin dañoo jàpp ne loola sunna la wala mënees ko ci bis ba ca des, comme ni ko Faadal di waxee. Waaye teewut seen sëriñ boobu dana leen loolu moom mënta ne, bu leen ko def guddi sàngam, doonte sax xam ngeen ne jubluwu leen ci ne jëmmi guddi gi def ko ci sunna la, waaye bu leen ko def benn bis, bu ngeen koy def ko da ngeen koy awante comme ni mu jàppandee. Ne leen bu ngeen ko defee genn guddi ni ki ngeen ne par àjjuma wala par gaawu, nee na loolu moom biddaa la, biddaa la. Kon loolu mën nga caa dégg ne lee waa ji wax ne bu fekkee nit ki jëpput ne, bu fekkee nit ki noona la jàppandee ci moom, waaye jëpput ne loola lim bu muy jaamoo Yàlla la, du tax mu doon biddaa. Mën nga ko weddi fii nga toll, ndax boo ko xoolee itam ci bis bi waa ji tànn rek, boo ko ci xiyaasee xam ne sëriñam yii fa ñu jëm ak fa ñu jëm bokkul, ndax ñii guddi gi ñu tànn gi ñu bëgg a tànn dañ ko, mi ngi leen di tere ñu tànn guddi goo xam ne daa jàppandi ci ñoom rek, waaye xam nañ ne moo guddi yi ci desa yam ci wàllu la ñuy def. Mu ne leen loolu taxul mu mën a ne. Kon boo ko jàngatee bu baax da nga xam li ma bëgg a wax. Da nga gis ne kon bis sàngam la ñuy bañ ñoom wala lim sàngam, waaye lee teqalee gee ca ngóor si indi moom laa koy njëkk a laaj mooy kan moo ko wax ci seen borom xam-xam yi. Léegi nag ma ñëw ci ñetteelu tomb bi, te loolu itam daanaka son bu ma def naa ci faral di ñëw, mooy ndax ñoom placé nañ pour wax la yee ñuy wax, ndax dama seetlu ne ñoom seeni biddaa daa bare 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 ba nga xam ne mënees ko lim, donte am na yu ma koy faral di misaale ndax fes gum fes. Ñoom seen biir sax dañuy weddente ci seen biir, ndax donte duñ ko def directement dañ ko def dëm nan. Xam nga boo demoon ci Miftaaxu Daari Saada wala nga dem ci Madaariju Saalikiin, da nga gis Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim ñuy saxal ay wérd yoo xam dañ koy wutali waxtu ak i lim ak i béréb, wax ne ci tajruba la saxe, maanaam dañ ko essayé, muy lu garaaw a garaaw, daa ko essayé di ko def. Ibnul Qayyim, al Qutb Ibnu Taymiya, wérd googu ci la ko al Murid Ibnul Qayyim jële, ne wa min tajribaati saalikiina allati jarrabuha fa alfawha saxiixatan anna man admana yaa xayu yaa qayyuumu laa ilaha illa anta awrathahu dhalika xayaata alqalbi wal aql. Noonu la ko toppee ba ne wa samictuhu yaquul man waadaba ala 40 marratan kulla yawmin bayna sunnati alfajri wa salaati alfajri yaa xayu yaa qayyuumu laa ilaha illa anta bi raxmatika astaxiisu xasalat lahu xayaatul qalb. Wérdu googu nga xam ne Ibnu Taymiya joxe ne ko ne ku ko saxoo 40 fan diggante ñaari rakkee fajar ak ñaari rakkee suba sab xol du faatu. Wut na foofu li mu wut waxtu woo xam ne fa lañ koy def, wut ay baat tamit na baat dina nii mu toggaloo fi mu ci benn téere bu xaddis. Moo tax al murid Ibnu Taymiya, al murid Ibnul Qayyim bi ko al Qutb Ibnul Qayyim joxe, al Qutb Ibnu Taymiya bi mu joxee ñaan gi, al murid Ibnul Qayyim tamit daanaka xaw na koo jàngalewaat ci beneen téeréem bi ñuy wax Tariqul Hijratayni. Tey waxtu woowu lay waxat itam daanaka wér gam joxe ragal naa ne gële rek lay junj, ndax nee na Fa yusalli sunna wa yabtahilu ila llahi baynaha wa bayna alfaridati fa inna li dalika alwaqti sha'nan yaarifuhu man arifa. Waxtu woowee alqutb Ibnu Taymiya jàngale woon, almurid Ibnul Qayyim mi ngi saxal ne woo waxtu ngëneel la, waxtu woo xam ne ña ko xam ñoo ko xam. Nee na mu di fi digle ak jaamu Yàlla, wa yukabbiru fii même sax ñaan ngee yaa hayyu yaa qayyum. Xam naa almurid Ibnul Qayyim da koo jële woon ci alqutb alxawsu Ibnu Taymiya, moo tax mu wër mu fas yéene koo jàngalaat ay ndongom moom itam xëy na rek, wala ñaan yu mel noonu waxtu woo yooyu. Waaye lee sëriñ wahabi yi wax dañuy weddi itam seen yeneeni sëriñ, bul defee ne rek ci suuf yi rek la jëm. Ndax xam nga lii ma wax ci Ibnul Qayyim ak Ibnu Taymiya, ñooñu dañ leen a weddi. Même xeeti ñaan yi nga xam ne sax boo dee xool téere Ibnul Qayyim yu mel ni Miftaahu, bu ci mel ni Zaadul Maad, da ngay gis mun naa Cheikh mun naa Ibnu Taymiya nee na nangam bu dalee nangam boo bindee aaya sàngam ci nangam, wala moom ci boppam muy saxal ay ñaan yoo xam ne moo koy saxal naa ko wax nangam ak nangam. Yooyu yëpp Ibnu Baas ñoom dañ koo dàq sànni fële, boole ko ci biddaa yi, ndax laa yasuuxu al amal bima fihi min taxdiidi adadin muayyan li marraati al qiraa li annahu la dalila ala dalik. Wur yoon yooyu jàng ak nang aaya sàng ko jàng nangam yoon ak wala ko yooyu yëpp ñoom dañ koy dàq, ndax nee na amutub dalil. Te loolu Bakr Abu Zayd, Salih al Fawzan, Abdullah Ibnu Ghudayyan, Abdul Aziz Ibnu Abdullah Ibnu Baas, ñoom ñëpp ñoo àndandoo def fatwa boobu. Laaj nañ leen tamit ne leen hal yajuuzu taxsiisu baad al ayaati bi adadin muayyan, maanaam loolu ci jëm ci ak mocc la woon, li kulli xaalatin min al xaalaat am la, ka qawlihim mathalan tuqra'u al ayatu raqmu kada. Ndax ma des naa jël aaya sàngam rek ci wàllu mocc yeeg yooyu, ndax ci ruqya sharia ci la newoon, ne par exemple ñu ne aaya sàngam ku ko jàng ci wàllu mocc, waaye tontu ba mu ñëwee lañ tontu kookuy laaj dañ ne ko ar-ruqyatu shar'iyya hiya ma kanat bil qur'ani wal ad'iyati shar'iyya wa taxdiidu adadi al-marrat allati tuqra'u fiha al ayatu aw ad-du'aa'u yaxtaaju ila dalil. Naana li ne aaya sàngam ñaata yoon lañ koy jàng wala ak ñaan, nee na loolu moom bëgg koo wutal ay lim ak ay yu mel noonu, nee na loolu dafa aaja ab dalil. Kon ñii wuute nañu ak lool la nga xam ne xeeti mocc ya nga xam ne Ibnul Qayyim ma ngi koy indi ci téereem bu mel ni Zaadul Maad, te du foofa dong la ko indi, gis naa ko ci beneen téereem tamit. Waaye itam Ibn Taymiya mi nga xam ne gëmoon na ne aaya sàngam mënees na koy def nangam, wuute nañoo ak moom. Kon ku defee ne mbirum suufi yi képp ñooy def nangam, sukkandiku ci waxi ñii, te ñii sax la ñuy wax ak la ngay wax yow bokkut, yaa ngi ci erreur. Xamal ne ni ngay raddoo suuf yi noonu ngay raddoo sab sëriñ tamit, loolu moo tax bàyyi xel la. Meneen mbir mi itam liñ bëggoon a xamle mooy ñoom wahabi yi ci boppam dañoo bari ay biddaa yu ñu ne. Bokk na ci biddaa yooyu duaa xatmil quraani daaxila salaati jamaatan, dajaloo julli mbooloo dem bam yàgg nga jàng duaa xatmil quraan ci biir julli gi. Loolu mënuñu laa wan benn saxaabi bu ko mës a def. Ibnu Baas mais nga xam ne moom la ñu romb ci fatwa yi tàng yee ma romb, def na lu ne ngir jéem koy défendre, waaye wax ji li muy bari bari mun indiwut benn aaya mbaa benn hadis bu saxal loolu, wala benn sax saxaabi bu ko mës a def. Kon daanaka xëy na daa jaaxle di wax rek, waaye mbirum istidlaal sharia yi moom niwu ci woon. Daanaka seen sëriñ si ku reconnaître ne Du sunna wala xamu ko ci sunna. Ibnu Uthaymin rek laa ci xam, moom laa gis mu ne laa a'lamu fi xatmati alqur'ani fi qiyaami leyli fi shahri ramadana sunnatan an nabi sallallahu alayhi wa sallam wala an ashaabihi aydan, wa gaayatu ma awrida fi dalik anna Anas ibn Malik radiyallahu anhu kaana ida xatama alqur'ana jamaa ahlahu wa daa, wa hada fi gayri salaati, wa hada fi gayri salaa. Ibnu Uthaymin nee na xamu ci benn aaya wala xadis wala sax ci lu bàyyi ko saxaaba yi. Li ci am lépp rek mooy Anas Ibnu Malik bu ma saa jàng alxuraan ba mu jeex daana dajale waa këram ñaan, te Anas sax dawu ko def ci biiru julli. Kon mu ne thumma inna hadihi alxatmata maa kawniha lam yathbut laha aslun min assunnati fiha anna annaasa wala siyama annisaau yukthiruuna fi hada almasjidi almuayyan, yakthuruuna fi hada almasjidi almuayyan, wa yaxsulu bidalika min alixtilaati bayna alrijali wannisaai inda alxuruji ma huwa maalumun liman yushaahidu. Nee na bokk na ci sax li ci yées mooy duwaa xatmal Qur'aan jooju bu ñu koy def dañ koy def ci jàkka joo xam ne góor ñi ak jigéen ñi dañ fay faral di jaxasoo, ndax bu ñuy génn dañuy jaxasoo, te loolu ñëpp ñi ko gis ñi koy seere gis nañ ko. Bokk na ci sax li tax te ànd ak ne amut ab cosaan ci sunna. Kon moom dong laa gis moom mu xaw a honnête ci point bii nu toll. Ñi ci des nag dañuy wër-wërlu. Bokk na ci biddaay yi ñuy def tamit mottuli alxuraan ci guddik 27 wala 29. Xam foofu ñu ngi taxdiit benn bis boo xam ne ci lañ koy def, booleeg di def ñaan goo xam ne yow mënoo ko indi li dalil ba noppi di bañ. Ñun sax nangu nañ dalil moom ne ñaan moom nit mën na ko, waaye ñoom seen ci seen mën xëj nanguwuñ loolu. Kon loolu lu xoromu la. Bokk na ci itam li may faral di tudd lu baree bari te di ko fàttali muy salaatu tahajjud fil ashr al awaaxir. May fàttali nag ne maanaam yonent bi mas naa jiite mbooloo, kooku du sama tem, ndax julli fukki fan yu mujj yi sopp nañ ko wala soppuñu ko, yokk la nga cay julli, loolu it du sama tem. Sama tem mooy kayfee boo xam ne saxaaba yi mas nañ koo def wala déet lay laaj, dajaloo ci mbooloo julli ba mu yàgg ñu jékki-jékki dagg ko delluwaat kër ga, waaye ñu dellusiwaat di julliwaat ci même guddi gi, gën a guddal julli fukki fan yooyu ca 20 fan yee ko njëkk. Ndax loolu saxaaba yi mas nañ koo def, daanañ ko def mbooloo diiru fukki fan wala déet, loolu lay laaj. Loolu nag ba fii may wax yow maa ngi koy laaj ay at, waaye kenn mosu ci indi tontu. Kon nañ xam ne gën a rëyante làmmiñ moo fi ne, waaye ku mën a xas sa moroom amu fi. Bu fekkee biddaa rekk la, googu biddaa moo raw, boo xam ne yow dangaa dajale mbooloo jiite ko te yow mënoo saxal fu mu amee ci jamonoy saxaaba yi. Bu fekkee yéen ni ngeen di xoole biddaa, boobaa yées. Waaye bala maa tëj waxtaan wi nag ma xaw a ree tuuti. Xam nga sëriñ Ba bii dañoo xaw a xorom, xam naa pour ma di ma indi ma reetaan loo xam naa saa njóogu sax waxam jee doy na ree, waaye ma dolli ci yeneen ree. Ibnu Taymiya daa def fatwa ne xaslu laxmi zabixati bidaa, maanaam boo rayoon am xar mbaa aw nag di raxas yàpp woo, nee na loolu biddaa la. Ndax foofu le majallat mu ne fa inna xasla sakaakiin allati yudbaxu biha bidaatun wa kadalika xaslu suyuuf. Nee na paaka yi ñuy rendee, waaye rend ci paaka bu def dem raxas paaka ba, nee na loolu biddaa la. Fatwa bu njëkk bi nag mi ngi ci bi mu doon waxee raxas yàpp wi, mi ngi ci xaaju 31 ci Majmuul Fatawa page 532. Fatwaam ñaareel bi itam bu dee ci Majmuul Fatawa mi ngi ci xaaju 21 page 513. Kon xam naa ñu tëjee waxtaan woo foofu te xaw a reetaan tuuti, ndax buñ ci boolee nag junne ji nga xam ne moo ko daan faral di nuru nurulu ba ak Ak yeneen xam naa dana xaw a xorom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.